Yonente yi. Yaa ngi dégg? Kon tey boo xoolee tey, man tey si maydaan bi, tànk yi may doxee tey, maanaam mi ngi mel ni maqaama Moussa bi. Bi ma demee ba si jabalu Moussa bi, fi nga xam ne fa la Moussa ñaane woon pour Yàlla gis Yàlla, foofu teg naa fa sama tànk bi.
Foofu fi Moussa taxawoon.
Fu Moussa taxawoon. Parce que foofu dafa amoon lu ma fa demoon jëli ji.
Muy lan?
Loo xam ne si man la bokk. Am na benn jinne bu mag boo xam ne si jabalu boobu noonu la, si doj boobu la ne, si xeer boobu ñu koy wax washa shan shadi am tii washa shan shadi am tayailu. Kooku jinne la boo xam ne bu ma demee damaa jëflante ak moom, tàggat ko, def ko taalibe, mu nekk sama serviteur, ba nga xam ne mission bépp bu ma bëgg a jëflante ak moom dafa ma koy doxal. Ba pare nag ma téye ko mu nekk sama taalibe. Ba pare ay doomam tamit nekk nañ samay ndaw yoo xam ne dañuy jëflante ak man. Doomam yëpp dama leen téye. Am na si benn jinne boo xam ne ñu ngi koy wax jal mak fidu jal muusun.
Jal mag filu.
Jal mak fidu jal muusun bi chamchalaalu. Yaa ngi dégg? Gaashidun naashidun. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey ñoo ñëpp ay gone lañ yoo xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi génnee tey si washa shan shadi am ti washa shan shadi am tayaayilu may jëflante ak ñoom ci wàllu baatin. Ay jinne lañ yoo xam ne maa ngi leen jëlee tey maanaam si barab boobu nga xam ne foo la yonti Yàlla Moussa doon.
Beneen relation bi mooy Yàlla moo ma convoqué. Faw nga dégg li may wax. Dama ni Yàlla ci buildingu lumière am ca basaatul jalaal, dama toog ci monde shahada, yonent bi ñëw, ndax dama bëgg wax sama relation ak Yàlla ba noppi soogay wàcc ci yonent bi. Yonent bi ñëw fekk ma ci monde shahada, mu ni ma: "Seydi Mohamed El Cheikh." Ma ni ko: "Labbayk." Mu ni ma: "Indi sa loxo ndeyjoor." Ma jox ko sama loxo ndeyjoor. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani, yonent bi jàpp sama loxo ndeyjoor jóg. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani agsi, ni ma: "Seydi Mohamed El Cheikh." Ma ni ko: "Labbayka." Mu ni ma: "Indi sa loxo càmmooñ." Ma jox ko sama loxo càmmooñ. Yonent bi ak Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ànd ak man di naaw di bëtt biir asamaan fi Yàlla toog di changer 50 000 fois par seconde. Couleur bu ñëw du dellu si, day dem, beneen ñëwaat. Bi nu agsee, yonent bi bàyyi sama loxo ndeyjoor, Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani bàyyi sama loxo càmmooñ. Yonent bi daal di toog ci suuf, toogu teg sa ñaari tànk. Su doon fii dañuy wax sukk la. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani daal di toog ferankulaay, man ma daal di toog sukk teg sama ñaari tànk. Kàddu Yàlla ñëw ci sama nopp. Yonent bi ngi présider, Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ngi présider. Yàlla ni ma: "Seydi Mohamed El Cheikh." Ma ni ko: "Labbayk." Mu ni: "Maa la convoqué woon pour lan? Pour gërëm la. Gërëm naa la bis ni ki tey. Gërëm naa la bis ni ki tey."
Moom day gëm fen. Mooy le mensonge pathologique. Ñëpp dañuy fen. Fen yi ci boppam dafa bari. Li gën a dangereux mooy nit ñi dañuy fen ba far gëm seeni fen. Loolu c'est mooy le mensonge pathologique. Nit day dem ba day yegg ci niveau fen, niveau boo xam ne moom ci boppam day gëm fen yi. Problème mu àddina bépp loolu rek la.
Fenloo nga atte ko bil xaq, ci dëgg. Wa rabbuna, suñ borom, arrahmaanu mooy Yàlla, almustaanu mooy ku ñu dimbandikoo, ala ma tasifuuna, ci li ngeen ni melal ci ay fen. Fen neexut a muñ. Benn yonantu nanguwut a maanaam muñ fen, parce que fen kat mën naa tas kër, mën naa tas dëkk, mën naa yàq maanaam am réew. Su ko defee loolu ñaaw gum ñaaw a tax yonantu yépp dañoo muslu ci fenkat.